Man Mbaye Garmi yegg si nag ci plateau bi. Xam ngeen ni ñu ngi toll ci sommet francophonie le 27 novembre nag. Sénégal yëpp a ngi pare. Man damaa sonn ci may ma billet, may ma invitation. Damaa bëggoon a dem Sorano ci sargal Abdou Diouf bi ak ndaanaan yi nga xam ne ñoo fas yéene daje foofu. Waaye nag comme boobu nag ba tey toogul, tey moom dañu ko forcé ne ko loo jàppoon ñëwal, comme ça nga wax ñu fu événement bi toll. Mu ànd nag ak ay ndaanaan yoo xam ni kenn ki yaay la ci man. Bu njëkkoon Sénégal dañu ko fayee woon borom bàjjen yu bëri yi, ba noppi itam mère Ferré laa ko tuddee. Lu tax? Ndax nag ça fait presque un an mu dugg studio, dépensé ay millions yu bëri ci ñaari album yoo xam ni daf koy génnee. Ba noppi itam ci février bi mu ngi préparé guddeem ca Théâtre National Daniel Sorano. Kooku mooy Adjaratou Mati Thiam Dogo. Moom itam mu ngi toog ak suñu beneen yaay boo xamante ni moom la àndal. Waaye nag comme ni ñu koy waxee, El Hadj Mbaye Garmi, tungu ne du teew ñuy nataal. Francophonie bi nag, li ci ñi ko organisé jublu mooy sargal jigéen ñi ak ndaw ñi. Teew nag ba tey yaa ngi ci, moo tax ñu tuddee le gardien du temple.
Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama jarbaat yi nga toogal yépp. Waaye def nañ ba mu baax de.
Waaw.
Merci.
Kontaan naa ci yéen. Di nuyu nag mbokk téléspectateurs yi ñuy déglu ak di ñu seetaan. Di am mbégte mu yaatoo yaatu ci dalal bii nga ma dalal. Ma ànd nag ak ñaari ndaanaan. Am na ci nag ndaanaan boo xam ne bii tàdd rek mooy métier, waaye nee na ma mi ngi aéroport.
Borom su ma yeewoo, saa yu ma yeewoo, saa yu ma yeewoo, xaaral ma xool lu may wax balaa ñu may dagg di ma teg di ma def jingle pour yokk promotion. Saa yu ma yeewoo, saa yu ma yeewoo.
Pape Cheikh Diallo laay seetaan.
TFM laay seetaan. Wax ma bari nga ci morom. Waaw, damay leen promo tuuti nag ah.
Kooku nag Baye Cheikh nee na ma soreetuma Amadou Mbaye Garmi, maa ngi aéroport. Mu nekk nag bés bu mag boo xam ne bii dama ko dëgmal. Ànd ci ak sama nawle yépp. Baye Cheikh, nit ki amulul ay bokkam.
Wallaahi.
Te sama maam dana Amadou Mbaye Garmi, lii baru mbokk moo gën kiloy jàmbur.
Déggal li.
Ay waay.
Mbaa dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax, Mbaye.
Kon bàyyiwuma kenn koo xam ne kile danoo bokk askanu mag wi nga xam ne mooy askanu ngéwël. Te ñu nekk nag ay ndaanaan. Démb nag dama daje ak ñoom. Ci njiital Ajatu Xaar Mbay ma jaaga. Mi nga xam ne nii dama ko jox cër bu mag ci bés bi. Ndax ñoom ñëpp mooy seen kilifa. Bi nu dajee ba waxtaan, bi ko Soda Maama xoolee, Baye Cheikh da koo xool ba mu yàgg, mu ne ko: "Xaar, foog nga ñëw, ndax yow suñu la gisee nun dañuy am mbégte."
Wallaahi.
Daal di jooy.
Wallaahi.
Mati Caam mii fa la ko fekk. Sama yaram daw, ma xam ne daal dëgg-dëgg mën nañoo xuloo suñu biir, waaye ku tàbbi ci biir rek may mën nañ la rey.
Wallaahi, dégg loolu.
Moo loolu askan wi nag.
Fekk leen ñuy xeex nga dugg ca seet.
Waaw, dañuy ñafe nag suñu biir.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax Pape Baye Cheikh, dama ne kenn ñëpp bëgg teraanga. Bu teraanga jotee da nga yaakaar ne yow rek yaa ko war a am. Loolu dañu koy xëccoo. Waaye nag bu mbëggante jotee dañu wan ne ñun dañu bëggante. C'était émouvant. Kon daal bés boobu, Baye Cheikh, ci fi ma ci toll, bëgguma bàyyi benn it ni moo tax tey ma ànd ak dëgg-dëgg boo di kumba gawlo bu mag bii. Su woyee di nga xam ne daal dëgg-dëgg ci ndaanaanu gawlo yi ci la bokk.
Déggal loolu.
Ça va chauffer aujourd'hui hein. Balaa Adja Aminata Gueye ñëw. Kii nag moo ma yar.
Adja Aminata Gueye sama yaay la.
Dëgg, Aminata Kouro mii.
Wallaay. Ndeysaan.
Aminata Kouro mii moo nu yar.
Wallaay.
Da daan ànd ak dëgg-dëgg xaar mbeng. Ajaratu Ndey Faal. Ajaratu dëgg-dëgg dëgg may mun a taabaan.
Ak Abi Gànna.
Ak Abi Gànna. Daan dar ki nga xam ne nii ku mas a xewle ci ñaari tali, boo tëddee bu la laabaanul da nga naan dëgg-dëgg aw ma laabaan.
Xam nga Kiara mi dañ ko takk bërki démb.
Ah, Kiara.
Moo tax ñu bëggoon ko defal surprise boo Adja Aminata Gueye.
Mais pa ana sërbe. Ana sërbe. Baye Cheikh.
Après naa ko laaj.
Jox ma la saabu përngël bi kay, ana sërbe. Comme dañ ko war a laabaan ci
Dañ ko laaj njegenaay li rek.
Ak njegenaay.
Njegenaay li rek.
Baye Cheikh daal noonu daal laa ubbee. Di wax ne daal ci kanam tuuti, incha Allah sama ma jàkkaarloo sama daanaan yi.
Voilà, Adja Mati Thiam Dogo, ñu ngi lay gërëm bu baax. Moom léegi mu def ay at, saa yoo ko bëggee invité ci télé, ci rajo rek, li mu lay njëkk a wax mooy xam nga dafa yaru nag.
Waaw.
Yenn saa yi sax ma ne ko: "Mati Thiam, tax nga dugg ci woy, ndax da ngaa yaru, da ngaa timide lool." Mu ne ma: "Ah, waaye xam nga rek, Yàlla baax na." Ah, boobu nag ba tey yaa ngi studio, waaye xam naa ci beneen jotaay lañ ci gën a wax. Nga dar sa xarit di Eumane Mbaye Garmi ci sargal président Abdou Diouf jëm ci sommet francophonie bi. Defe naa nag guddi googu, Adja Mati Thiam, seen guddi la.
Waaw,
Dëgg la, Pape Cheikh Diallo. Ndax loolu defe naa ni guddi géwél yi la. Rawatina ku mel ni président Abdou Diouf, ñu ko ciy sargal. Loolu dañ ciy sawar ñun ñëpp pour jàpp ci. Bés bi daal suñu bés la. Na ko ñëpp déglu, na ko ñëpp teewe. Na ñëpp ñëw, woonan ñëpp.
Waaw, Mati Thiam, defe naa ni yéen a ngi répété.
Waaw, ñu ngi répété. Ndax Garmi, président Abdou Diouf dafa neex a way.
Dëgg la.
Ndaxte nañ Gaye Massar, man 96 damaa génn sama première cassette. Kenn xamaguma.
Ndeysaan.
Feeñaguma fenn, mu defal ma ordre national de mérite.
Wallaahi.
Muy souvenir bu mag ci man.
La nga woyoon.
Te boobu dama doon door rek nag. Boobu kenn xamaguma.
Ndeysaan.
Loolu rëy lool ci man. Kon nag kooku defe naa ne tey buñ koy sargal, man am naa ci wàll.
Wallaahi.
Ñëpp am nañ ci wàll.
Wallaahi.
Ndax ku xam nag valeur u ndaanaan la. Ku xam suñu valeur la, ndax kuy doog a génn première cassette nga defal ko ordre national de mérite, danga ko encouragé.
Dëgg la waay.
Moom mooy moom dafa xam ni président mooy protecteur des arts. Ku fi ndaanaan tapal na la ordre boobu national du mérite wala du lion. Tapal na ko man sama papa Mansour.
Mansour, vraiment.
Tapal na ko Adjaratou Kiné Lam Mam Bamba.
Mais Baye Cheikh, doguma la. Barki dem wàcce ci aéroport. Ba Mansour may dugg ci hall bi.
Wallaay.
Dama ne ñëpp dañu jooy.
Wallaay wallaay.
Mu ne ko jàkk de, ne ko dëgg-dëgg sama président bu baax baa ngi nii tey ma jàkkaar lool.
Wallaay.
Xool ko rek ak ni mu élancé.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne nii 25 ans ci la dégg gouverneur. 35 ans ci la dégg premier ministre. 45 ans ci la dégg président de la République. 72 ans ci la dégg président francophonie. Eh gars yi, xool leen lii ku mu naqari téléphone yàlla boo amee numéro. Lii la ko Mansour Mbaye wax ci diggu hall boobu la.
Wallaay.
Yaram ñëpp dafa daw.
Wallaahi.
Loolu moo lay wane daal dëgg-dëgg kii muy sargal, yàlla moo ko teral. Te Baye Cheikh nag, ku yàlla teral nag, teral ko rek moo la war.
Wallaahi.
Soo bëggee am jàmm.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Lan nan laa koy faral di waxee sax, kenn du xeex ak ki yàlla faral.
Wóorul.
Waaw, Mbaye, da ngay toog ak suñu gan yi. Xanaa ñu def nag rubrique yi normalement. Mado, ñu ngi ñëw ci yow léegi nii, waaye laata boobu Alfie ak yu baaxam tey daf ñuy proposer salade parisienne. Juste après ce qui suit, mu wax ñu naka la koy toggee ak naka la ñu koy defaree yu oyof rek. Ah, xam naa ni géwél moom côtelette ak yu baax la bëgg, mais tey daal Alfie lu oyof rek la bëgg a defar, Mbaye.
Moo baax de Mbaye, ndax lu diis wóorul. Lu diis. Diis diig wóorul, diis diig wóorul, kon na woyof. Alfi na woyof, dégg nga.
Allez, juste après ce qui suit, ñu jàll ci waañ wi ak Alfie.
Mu nekk Musóoru géwél.